Lam bëggoon ci ñoom am na ba pare. Wa fi tariqi Ahmad tamma fihi ma aqsadu. Kon su ko defee bàyyi ne lim jubloon ci ñoom ñaar mat na, mat na ba pare. Kon zahir bi rek moom lañ doon xaar mu ñëw. Bi zahir bi ñëwee tegtal na la bàyyi waxoon. Kon loolu dañuy sant Yàlla, waaye di ndokkeel, di wax ne dëj la waaye feet la ci ñun, ndax ñun taalibe Baay xàmmewuñ dëj ak juddu, ndax xàmmewuñ luy jalaal ak jamaal. Zaara ayta masaral jamaal laa tatxa warda masaral jalaal. Ñun xàmmewuñ jalaal ak jamaal. Jalaal bànneex la ci ñun, jamaal bànneex la ci ñun. Kon su daganoon danañ tëgg fecc sax ngir maanaam bég giñ bég, xam giñ xamit fa mu jëm, xam giñ xamit ñan lay fekki, xam giñ xam ne demul lu dul rek dafa noppalu ji. Te bàyyi dafa wax ne inna lasina qaddamuni naalu muraadahum saadatun wa maal, man aasha shahada iyaanan wa man maata yafus wa zaaka kulla zaman. Bàyyi nee na ñi ma liggéeyal am nañ seen sàkkutéef, muy texe àddina ak alaxira ak texe ci Yàlla. Waaye tamit képp waaye ñu am alalit, képp koo xam ne dund nga, maanaam yàgg nga fi, da nga seede loolu moo wax. Waaye tamit képp ku teel a dee it da nga texe, ku dee it dana texe. Moom taalibe Baay la woon, nekkutoon doomi Baay kese, waaye dafa teel a jaay njureelam jënde ko nekk taalibe Cheikh Ibrahim. Kon su ko defee ñu ngi ndokkeel àddina bi yëpp, di ndokkeel nit muy doomu aadama, waaye di ndokkeel jullit ñëpp, di ndokkeel tijaan yëpp, di ndokkeel taalibe Cheikh Ibrahim yëpp, di wax ne jóg dem na waaye demut, ndax Cheikh Mahamadul Mahi mu ngi fi. Ku ne gis na tey dëj jotaayu tey bi, pour nga xam ne Baay mbiram yëpp xam-xam la. Xalifa bi ñu làkk arab bi yëpp, loolu mosuñ koo gis ci benn dëj. Xalifa yi bëri nañ, ku nekk am na ko wutu, waaye xalifa bi téye micro di làkk arab, addina bi yëpp di la séentu. Loolu mooy tekk ne Baay mbirum tërmel, dégg nga, la nekk ci moom dafay nekk ci doom bi. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di la ci ndokkeel, di ci ndokkeel waaye rajo bi yëpp. Bismillah.
Sëriñ bi, ñu amaatoon benn laaj bu ndaw. Ñu seetlu ne taarix la ci kër diine bi, comme ñu leen di wooye fii ci Sénégal, bu fa kilifa génnee rek dañ koy gaaw denc, wala daanaka buñ koy denc sax taalibe duñu yëg. Gis naa ne ko fii ci pays bi, bu fi kilifa dee, kilifa làqoo, taalibe yëpp foog ñu xaar ba taalibe yëpp teew ba pare. Tamit am na ñuy dingal lool naan kilifa bu toll ni lan moo tax ñu yéex koo denc. Yan kaddu ak leeral nga ci war a mën a indi?
Waaw, xam nga kilifa yi dañoo bokk ni addina bi ñoom ñoo ñaan ñi ci mën a teew profito teew, ñu barkeloo teew gi, te loolu islam terewu ko. Moo tax loolu rek moo waral ñu yéexe ko ba léegi. Jëmm joo xam ne ku fekkee julleem mën ngaa texe, suñ ko mënoon a yéexee fii ak benn jeex ñi ñëw fekkee ndax jëmm la joo xam du yàqu. Waaw, jëmm la joo xam du yàqu. Te loolu bu amee lu muy tegale mooy huwa ayatun min ayat, moom kaawteef la ci kaawteef Yàlla yi. Ndax ku ne xam na ne Firawna ba mu dee ba léegi mu ngi Égypte, pour nit ñi nga xam ne ñoo war a waaroo ci moom waaroo ci ñoom. Waaye tamit loolu rek moo tax ñu koy def, ndax bàyyi du sonal, waaye lu ñëpp bokk nag dañuy fexe ku ci nekk noo ci mën a amee cër. Ñu ngi ndokkeel ñi bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, ndax ku ne xam na ne dañu nekk ci jamono feebar. Waaye su fekkoon ne newuñ ci jamono feebar, Sénégal nit du fi xaj, wala Sénégal tëj ay frontière am ngir bañ benn peuple dugg ci moom boo xam ne du ko attan, du attan dundam, du attan dëkkuwaayam, du attan loolu rek. Loolu rek moo waral ñu def ko. Jëmm joo xam ne la jëmmi taxe la, dégg nga, suñ ko mën a yéexal ba nit ñi mën a, dégg nga, fekkee rob bi, ngëneel lay nekk, du nekk leneen.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Mbow. Ñu amaataan benn laaj bu ndaw rek mu jëm ci li nga xam ne moom mooy xilaafa Cheikh Ibrahim bi. Ñu seetlu ne moom bi fi jógee, doomu wutu ko, rakkam wutu ko, magam tamit wutu ko, waaye dafa jël ab taalibeem dénk ko njaboot yi. Loolu muy doon loo xam ne mosuñu koo gis fenn. Ñuy laaj lan moo waral loolu ak lan jàngat lañ ci war a jàngat ci pays bi.
Waaw, dafay tegtal ne Baay mooy waarisu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonentu bi mu génne àdduna Abubakar moo ko wut. Imam Ali xam na ni yonent bi wax na ne man ak imam Ali ñaari leer la ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci ndigg Aadama, toxalu ci ndigg par ndigg, ndigg par ndigg, ba ñëw ci Abdul Mutalib, moom mu dem ci Abdoulaye, moom mu dem ci Mooy premier xalifa Umar ibn Xataab, Usmaan ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu bi mu génnee àddina, Aliou Tamasin moo nekkoon xalifaam, taalibeem rek la woon. Cheikh Ibrahim it bi mu génnee àddina, Seydi Aliou Cissé moo nekkoon xalifaam, te doom yi Baay yëpp nangu ko, te àggoon nañ ci niveau mën a uutu Baay Ñas. Waaye nag Baay dafa doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Woykat bi def na ki doon buur tëggoo ay juñuŋam. Kon su ko defee loolu rek dafay jàng ne moom mooy waarisu nabi. Këram mën naa réglé wu, ay taalibeem mën nañu réglé këram, ay njabootam mën nañu seen ron magi taalibe yi. Loolu rek lay jàngale, te loolu mooy dox ba tey, ndax Baay dafa am xilaafa zaahir, am xilaafa baatin, te noonu la ko Yonentu amee, noonu la ko Seydi Ahmed Tidiane amee, noonu la ko Cheikh Ibrahima amee. Amul beneen ko ngay dem ñu joxoñ benn waaye ne moo doon Baay te sant sëriñ ba juru ko, amul. Ci kër Baay rek la am, te waa kër Baay nangu ko tamit. Kon nga gis ne ñun ñëpp ñoo bokk nekk taalibe, doom yi ak taalibe yëpp dañuy rawante ci Yàlla. Waaye nag du tere ci kër gi, ci dëkk bi, faaw ñu am koo xam ne mooy ut Baay Ñas radiyallaahu di organiser dëkk bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu jaar ba jàll, barke bi dafay wàcc, faaw ñu organiser ko. Looloo tax xilaafa yooyu yëpp di dox ba tey. Ñu ngi sant Yàlla. Bi mu jógee Seydi Aliou, Papa As moom moo nekk xalifa Cheikh Ibrahima, matee ko ci xam-xam, ci lépp. Te ñun suñu xalifa yi, li ci gën a neex mooy duñu xalifa yoo xam ne rek boo leen joxoon micro duñ mën a wax ci diina, duñ mën a def ay fatawa. Kii nga xam ne moo wutu Baye Niass radiyallahu anhu tey, bu weeru ko jotee mooy firi Alxuraan, te loolu danañ ko gis léegi ci kanam. Te loolu moom rek moom moo ko am ci Sénégal, moo ko mel ci Sénégal. Ñun rek ñoo am sëriñ boo xam ne bu weeru koor jotee dana téye kaamilu Yàlla bi te firi. Ñeneen ñëpp ñu ngi tëju seen nekk ci yeneen bi. Kon loolu dañ koy sant Yàlla, xam ne ñun liñ jàpp ci xam-xam lañ ko teg, teguñ ko ci ay propagande. Jébaluñ suñ bopp rek ay nit yoo xam ne duñ dégg ñu, duñ leen mën a laaj ay question, dégg nga, duñu mën a gindi ci Yàlla, waaye dañuy gëmm rek di sukka karaam. Déedéet, liñ nekk dañ koo xam, ndax dañ ko teg ci lislaam, dañ ko teg ci diina. Loolu nag laa xarwa, ndax faydu bi ñu nekk muy faydu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dégg nga, mooy benn cër boo xam ne tey ci àddina bi Alquran moo ko junj ak hadis. Bu dul faydu bi rek ni wël nit ki moo liggéey ba nekk wëlu Yàlla, waaye bàyyi cër bi mu am muy faydu, boo demee da nga ko jàng ci hadis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne: inna yaminallahi malaa laa yaxiiduha nafaqa, araaytum ma anfaqa mundu xalaqa samawati wal ardi, fa innahu lam yanqus ma fi yamini wa arshu ala almaayi wa bi yadi l uxra alfayda. Yonent bi nee na Yàlla dafa am ñaari loxo, waaye ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ. Xam nga ne Yàlla du nit, ndax nit yi ngay gis yëpp ndeyjoor lañu am ak càmmoñ. Yàlla dafa am ñaari loxo, wa kiltaa yaday yaminu, ñaari loxo yëpp ndeyjoor lañ. Mu ne loxo ndeyjoor Yàlla bi, benn bi fees na ak dell ak ay may, joxe du ko tax a jeex. Xanaa gisu leen bi Yàlla bindee asamaan ak suuf ba léegi, ba léegi Yàllaa ngi joxe, dara wàññeekuwut. Arasam mu ngi ci kaw ndoxam, waaye ci beneen loxom bi nag ci la faydu ne, ca la Yàlla di yëkkatee képp ku yëkkatiku, waaye ca la Yàlla di suufee képp ku suufe. Bi maanaa képp ku dugg loxo ndeyjoor Yàlla bi, ci la bàyyi, ci la Yàlla mayee ñëpp, mayee fa bàyyi. Beneen loxo bi nag mu beral ko loxo bàyyi. Lii la yonentu wax, ñaari loxo la bii ñëpp li ci tibbalee, te tibbal fa bàyyi it, fa la la tibbalee nga nekk nit, def ma nit. Waaye nag bàyyi nekk nit ku taaru, tibbal ko fa taar boo xam ne dafa yem ñëpp, tibbal ko fa xam-xam bu yem ñëpp, tibbal ko fa maqaam mu yem ñëpp, tàggatal ko jaww ji. Bàyyi rek mooy sëriñ boo xam ne Yàlla da ko tàggatal jaww ji, muy naaw di tukki fu ko neex ci àddina bi. Te Alxuraan moo ne maa leen tàggatal li ci asamaan ak suuf, waaye bàyyi rek la feeñ ci ootekatu Yàlla, muy tukki ci jaww ji nu mu ko neexee. Bi barin wa bahrin xat baasu madaihi wasal yawma asdu fil hawa mutajamjiman. Dégg nga, bàyyi da ko, Yàlla da ko tàggatal jaww ji, waaye Yàlla da ko tàggatal suuf. Dugg na saxaar, dugg na oto, dugg na gaal, dugg na lu ne, dem na fu ne it. Yàlla da ko tàggatal dem dëkk yëpp. Waaw, ku dul moom rek seen néeg nga tëju, yor sa koy di bind, yéen nit ñu weex, yéen nit ñu ñuul ñi, ñëw leen, ku ci nekk seen néeg nga ko defee. Bàyyi na dafa génne dugg ci biir terrain bi. Waaw, léegi nag su ko defee kon moom Yàlla da ko tàggatal mbindeef yi. Waaw, kon su ko defee looloo tax loxo boobu Yàlla cër ba mu ko may sax gannaaw yonentu ak Seexu Tijaan may ko ci kenn, ci may fi mu boole ñëpp laa wax.
Bi mu boolee ñëpp da ko fa beral loxo. Léegi ne beneen loxo bi nag mu jagleel ko ko. Baay wax na, Yonent wax na ci beneen hadis, mu ne Yàlla ci boppam am na ci loxo ndeyjooru Yàlla bi, Yàlla ne na, mais loxo ndeyjooru Yàlla bi, Yonent bi nee na am na ay góor muy ñun ñii, am na ay góor yoo xam ne ba penc yenent yi dañ leen di ñee, ñi dee ci xare dañ leen di ñee, ñoom it ñu ngi ci loxo ndeyjoor Yàlla bi. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, arab yi ne ko wax ñooñu niñ mu ne seen misaal dañuy dajee ci benn bërëb, xeeti àdduna bi yëpp dañuy dajee ci benn barab, ñooñu mooy mbooloo moomu. Ci àdduna bii ñu ne benn bërëb rek dañuy di dajee muy Medina Baye, nga xam ne waa Nigéria ñu ngi koy dem, waa Burkina, waa Mali, waa Côte d'Ivoire, ba Europe, ba continent yëpp ci benn barab la ñuy dajee bu mooyee màkk muy Medina Baye. Mu ne ñooñu nag buñ demee àllaaxira yeneen yi dañ leen di ñee, yeneen yi laa wax de, ñi dee ci xare dañ ngir jege gi ñuy jege Yàlla àllaaxira dañuy topp ak noonu lañ leen di ñee. Kon ni Yàlla junjee faydu, junjee ko borom faydu, noonu la junjee di taalibe Baay. Ñun boo demee ci Alxuraan jàng ñu, boo demee ci àddi jàng ñu, loolu nag Yàlla ko leen bàyyi gënal la Yàlla kon na la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, buñ ko toppee léegi duñ fi jóg. Man daxala fi baxrin la saa'ila la laa raaxata la, képp ku dugg ci géej gu amul tefes doon noppal. Kon loolu la ñuy tontu sa question, xamee beneen question.
Laaj bu ñu mujjee, bu ñu bëggee tëjee mooy dañ la fekk tey fii ci kër di ci këru Cheikhul Xayri, mu doon ponkal ci wala mën na kàngam ci pays bi. Ñu gis ne bu faydu feeñee naar yëpp dañoo xabe jóge Mauritanie ñëwoon, yéen ñu gis leen ngeen doon ay doomu Sénégal, waaye di jóge fii di dem Mauritanie ngir naani. Waaw, ñuy laaj lu waral loolu, ndax dafa da ngeen gisul leen doy fii Sénégal wala da ngeen
Nañ li ñu doy Sénégal, ndax li ñu doy Sénégal mooy Baay. Gis nañ li ñu doy Sénégal, waaye ñun Baay lañ topp. Ibrahima jotu ko ne mbaal ak yeneen tu gam daan mbaale ba yóbbu aljanna, Seydi Baraam jël na mbaal ga. Waaw, léegi nag foofu ngay taxaw nga laaj question. Mbaal gi yeneen di mbaale di yóbbu aljana, ñu ne Baay jël na mbaal ga. Lu tax Baay jël nga mbaal ga? Parce que yeneen fi nekk comme Baay moo fi ne, te ki war a dugg ci géej gi moom du nekk néew, nit lay ne, muy nokki di lekk di naan. Yeneen bi neewatu fi, Baay jël mbaal gi. Ootekat yi bëri lool, kenn amul engagement jël mbaal ak yenentu, kenn amul engagement dugg ci dëkk yenentu. Ñu gaal yu ndaw yi rek la ñu dugg, te gaal yu ndaw yi dafa am fu ñu mën a yem ci géej gi. Te jën yi ponkal yi dëgg baleen yi du ci tefesu géej gi wala ci 9 kilomètres ci géej gi, il faut nga dem ba ci digg géej fi nga xamee ne douche yi dañuy kawe lool, dañuy am doole lool, nga xam ne foofu gaal gu ndaw du fa dem, dégg nga, bato bu ndaw du fa dem. Foofu la yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, bato boobu la yenentu yor. Waaye mbaal goo xam ne dafa war a maal mbaal jënu bale ni bokk te mbaal yi mbaal ay yaaboo yeeg yeneen ak yeneen. Léegi nag su ko defee Baay dafa jël mbaal gi. Léegi nag bi Baay di dund, Baay moo doon mbaale ci biir géej gi. Léegi nag Baay dem na, bi Baay demee Seexul Xayri ñëw jël mbaal gi. Ñun nag borom mbaal gi lañ topp, ñun borom mbaal gi rek lañ topp. Kon su ko defee mbaal ak yenentu gam daan mbaale di yóbbu aljana, Seydi Baraam jël na mbaal gi. Léegi nag bi Baay di dund, nit ñi ñooy jógee fu ne di ñëw mu Sénégal. Lu tax? Parce que Baay ne Sénégal. Léegi nag bi Baay génne àddina it, comme Baay léegi Mauritanie la nekk, nit ñi fu mu ne la koy fekk. Waaw, Baay moom fu mu nekk nañ koy fekk. Kon looloo tax ñuy dem Mauritanie. Du liñ bëggu dañ ko amul Sénégal, liñ bëgg moo toxu. Waaw, baraay bi sàngoo palmaan gi indi ngi la man ku la réyal la ci waylu. Bàyyi ne yonent bi day tux comme luyaas, luyaas kat kuy luye. Yonent bi ne day luye fi ne fa ab diir, mu jógee fa dem luye feneen, jógee fa dem luye feneen, dem luye feneen. Kon su ko defee wala fi xabri xayaatun fataa xayru faanin. Kon nag su ko defee yow Cees dem Cees suuf si te yaa ngi ñëw Sénégal mën na ko Ibrahim. Kon looloo tax ñu dem Mauritanie, li ñu bàyyi tàmbalil mu yegg mu, looloo tax ñu dem Mauritanie. Kon ñu ngi ndokkeel taalibi Cheikhul Xayr yëpp. Tamit lañ gisoon ci Baye moom lañ gis ci moom, mooy àdduna bi yëpp ñu ngi ñëw bu rëbb di ko ñëw. Li ci gën a garaaw, Baye moo daan dem, waaye moom dafa toog rek foofu jën yi di ñëw. Kon su ko defee Loolu tamit mooy tegte ne Yàlla kawteef bu mu fi jëlee dana indi kawteef boo xam ne moom moo ko gën a mag, te kawteef bi mu bële benn bi rek, benn mbir mi rek mooy dox. Kon loolu su ko defee ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ci ndokkeel taalibe Baay yëpp, waaye tamit di yeesalaat suñu taalibe ci xalifa bi muy Cheikh Mamadou Niass ak ci mboolem ji, di ñaan Yàlla, Yàlla boof seen kaw. Kon loolu la ñuy am, loolu lañ doon tontu sa question bi.
Jërëjëf waa Sen Vision Média. Mu doonoon Cheikh Ousmane Baw, doon muxaddam bu mag ci faydu Cheikh Ibrahim, doon liggéeykatu Cheikhul Xayri, moo doon indi ay témoignage ci xalifa bi, doon leeral yenn mbir ci faydu bi, doon indi tamit lan moo waral ñoom ñu ànd ak Cheikhul Xayri. Kon ci kanam tuuti ñu jàll après jéem a jokk ak Ablaye Sy ci jumaa ji ci kanam tuuti.
La radio Sen Vision Média est disponible sur le net sur www.senvisionmedia.com, sur vos téléphones portables via l'application Zone Radio et sur les réseaux sociaux. Sen Vision Média, la référence.